Bi baa i bismillahi yaa rahmaanu ayaa rahiimul baru yaa dayyaanu. Noo ngi dagaanati bi shahri ramadaan. Yàlla yërëm nu bu nu kenn mën a daan. Te mu saxal nu ci siraatal mustaqiim. Nuy jaamu rabbul harshi daa iman mu diim. Tam dëgëral tawhiid yi husnul xaatima. Nañ nu ko may faww bi jeehi faatima. Shahru siyaami lañu wàcce alxuraan. Ñépp ci war di jàng saare alxuraan. Nan yeesalaat njébbal yi ngir Seex Bamba. Bi baa i bismillahi yaa rahmaanu ayaa rahiimul baru yaa dayyaanu. Noo ngi dagaanati bi shahri ramadaan. Yàlla yërëm nu bu nu kenn mën a daan.
Yow lay def ni da ngay naan nii ci bëccëg weeru koor.
Te ba muy def moom wax dëgg Yàlla moom dama sonn.
Dama sonn mooy boo kee boo def koor da nga sonn.
Maa ngi sama bopp bi lépp ay metti na, wax dëgg Yàlla moom tey moom.
Yow boo nëbbutoo fii xamante naa mënoo ragaloo Yàlla.
Yow kat Boo dugg si néeg da ngaa war a fëgg.
suñu borom lay gis. Loolu da ngaa war a fëgg léegi kon nit ñi ngay war.
Ah yow daal boo dugg daal si néeg
Koor ngay koor sa diggante ak sa borom la. Boo sàccee naan suñu borom ngay gis. War ngaa ragal Yàlla ci li ngay def.
Yow daal nijaay moom dangaa war a booy dugg si néeg moom daal di fëgg moom.
Fëgg la yow kay diggu ba ci ku woor koy est-ce que xam nga la ci mën a fekk? Daan yu rëy mën la cee fekk.
Daani mel na.
Xaaral ba imaam ñëw.
Daan.
Waaw. Bëccëgu weeru koor yi ngay xëy leen di naan.
Ah ma yow kat nijaay na moom danga maa waroon fëgg rek nag, boo dugg si néeg da ngay fëgg.
Yow man ngay nëbbatu kon léegi wala Yàlla moo la sant koor gi.
Ah man kay nëbbatuma waaye nag wax dëgg Yàlla nag ndax man maa ngi sama néeg man.
Ah baax na.
Nijaay nag baal la ngay wax man.
Xam naa ne daal li nga def dara rafetu ci. Waaw, say nawle ba nga fi nekk di woor. Koor gu métti war na nga nëbbutu fii naan da ngay naan.
Ah nijaay nag tey jii daa tàng.
Da ngaa war a xool sa diggante ak sa borom.
Xool une heure la demee.
Bu la nit ñi gisul Yàlla ak lay gis.
Waaw xam naa loolu, xam naa Yàlla may gis waaye Yàlla damay baal rek. Maaleykum salaam.
Ah imaam.
Waaw imam. Maa def. Jàmm rek. Jàmm rek. Ana xale yi. Jàmm rek.
Yow kat daa mel ni Yàlla lay. Ndaw si gën a woo fekk léegi muy sàcc di naan. Nee naa ko nag lu xot loolu xotti war na weeru koor. Te am na lu la ci mën a fekk. Waaw léegi laa naa ko bu imaam kiir naa ko dinaa ko wax mu leeral la li ci xotti war may ko weeru koor ci bëccëg gi.
Loolu de ëpp naa def moom. Ndax woor ba ci diggu weeru koor bi ci digg bëccëgu weeru koor nga jël ndox di naan sa coobare bopp. Loolu moom ëpp naa def moom ndax am naa daan yu bëree bëri bëri yu ci nekk. Yoo xamante ni sunu borom tudd na ko ci alxuraan yu bëri. Ndax boo wooree ba ci digg bëccëg gi nga dog te tey ko.
Waaw.
Waaw dañ lay wax ne da ngay fay bés booba waaye duñ ci yam waaye da ngay war a fayaat ñaari weer. Ngir bis boobu nga dog ci bëccëgu weeru koor bi rek. Boo mënul loolu, bu dee jamono yee jaam di am nga goreel ab jaam. Bu Yàlla dogalee mënoo loola, dañ lay wax nga wut 60 miskin, kenn ku nekk nga jox leen mudd. Loolu mooy sart yi nga xamante ni mooy sart yi kafaara dog te tey ko ci bëccëgu weeru koor. Kon na nga xam ne loolu moom mooy yow moom moo la wax. Fi mu nii bis bi nga dog da nga koy fay waaye da ngay tegale ñaari weer yoo xamante ni woor ko ngir kafaara ko bis bi nga dog.
Waaw.
Ci sariya la wax.
Ah waaw.
Loolu lépp Yàlla nga sa bopp.
Sama yaram dama xawoon a kii rek moo tax ma ne xaaral ma naan tuuti ndox rek tëddaat.
Waaw loolu de moom ëpp na di def moom.
Man kay tey doomu laa ko defagul moom.
Waaw loolu daal ëpp na di def moom. Li nga xam ne moom la ci sariya wax daal mooy loolu noonu. Kon daal lu ma ko góorgóorlu si bu baax.
Waaw dégg nañ.
Waaw jéem a fay ñaari weer te ñaari weer yi nag day tegaloo. Boo ci dogee tamit ci ñaari weer yooyu il faut da ngay commencé waat, da nga koy tàmbali waat. Waaye ñaari weer yi day tegaloo nekk ñaari weer yi ma sëkk doo ci dog benn suba. Saa boo ci dogee danga commencé waat. Waaw kon ñu ngi déggee noonu. Xam naa.
Ah jërëjëf waay.
Jërëjëf.
Jërëjëf, dañuy wax rek.
Jërëjëf.
Yàlla taxawaay bi rafet na. Jërëjëf. Waaw.
Léegi dama doon wax ak ñoom, dama doon wax ak ñoom, boo dee nëbbatu nit ñi mën nëbbatu Yàlla, te gis nga li imaam wax ne mooy daan.
Ah, yow ko leeraloo ma ko.
Léegi man moom xam nga ne yoru mënuma la jox nga koy génnee ay looy dee ay miskin. Goreel jaam it fi mu toll nii amatul.
Luy goreel jaam sax?
Maanaam nga goreel koo xamante ni dañ koo jàpp jaam ba goreel. Léegi li fi am mooy 2 weer yi da nga koy woor, toftalante ko ba mu jeex. Nee na bu yenn bis boo ci dog da nga koy commencé waat.
Kon tey jii dinaa ko def noonu.
Da ngay continuer woor ba mu jeex.
Ginnaaw ndox dong laa naan mënumaa continuer rek woor.
Da ngay continuer woor te boo weer bi jeexee da nga fay 2 weer yoo xam ne da nga koy def
Ah, boole ko.
Ah waaw, ndax yaa dog ci bëccëgu weeru koor Yaa dog ci bëccëgu weeru koor yi de.
Ah. Nijaay, kon loolu métti na la.
Ah, yaa ko teg sa bopp de.
Maa ngi dem ko.
Ah waaw, baax.
Saajaam ayaa rahiimul baru yaa dayyaanu, noo ngi dagaanati bi shahri ramadaan, Yàlla yërëm nu bu nu kenn mën a daan.
Kon suñu naafila tey ci guddik ñeenteel gi, ku ci julli ñeent rakka, rakka bu ci nekk jàng ci Faatiha benn yoon, jàng ci Qul yaa ayyuhal kaafiruun ñetti yoon, dees na la ci bindal tiyaabay jaamu junni nit, te dees na ko jégal bàkkaaram yépp wala moo jóge fa mu ko doon jullee. Kon loolu moo doon guddik ñeenteel gi tey. Ñeent rakka la, Faatiha benn yoon, Qul yaa ayyuhal kaafiruun ñetti yoon, dees na la ci bindal tiyaabay jaamu Yàlla junni nit, te dees na la jégal ca bàkkaar yépp.
Tamay nu xel mu
Seen YouTube DTH TV ngir am bépp vidéo boo xam ne ñu ngi koy jàllale ci biir.
Bi baa i bismillahi yaa rahmaanu ayaa rahiimul baru yaa dayyaanu, noo ngi dagaanati bi shahri ramadaan, Yàlla yërëm nu bu nu kenn mën a daan, te mu saxal nu ci siraatal mustaqim, nuy jaamu Rabbul harshi daa iman mu diim, tam dëgëral tawhiid yi husnul xaatima, nañ nu ko may faww bi jeehi Fatima. Shahru siyaami lañu wàcce alxuraan, ñépp ci war di jàng saare alxuraan.